الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه
Touba, dëkk bu tedd bi nekkee ci département bu Mbacké, di dëkk boo xam ni kii di yaakaari jaam yi tey ak ëllëg di Serigne Touba Khadimou Moustapha, moom la ko Yàlla baaxee. Ñu gis ni Touba nag dëkk la boo xam ni ni mu yaata woon féex ko ay jamono, mel na ni kay woon na lool njort. Lu ko waral nag, ginnaaw ba nga xamee ni sang bi bëggoon na barab boo xam ni fa lay wéetalee sunu borom, defar doomu aadama yi leen tënk ci yoonu siraatal mustaqim, tànnoon na kat lii di Touba, def ko li nga xam ne mooy wàccuwaayam. Fam ko tegoon nag sori lool, bëggoon ko lool, fonkoon ko lool, ndax sunu borom bi tabaaraka wa taala moom kat moo ko fayee ginnaaw jaayante ak liggéey ba nga xam ni liggéeyal na ko, liggéey ko tamit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangam ba. Fii ñu nekk nag taxaw fii mooy kër sëñ Modou Bousso Dieng nekk ci xayra. Borne bi nga xam ni mooy miiru jumaa ji bii kat mooy borne bi nga xam ni lotissement bu njëkk ba jamonoy Serigne Fallou Mbacké te mu joxoon ndigal Serigne Cheikh Gaynde Fatma Mbacké ni ko nattama dëkk bii di Touba. Fii nag ba jumaay Touba li ngeen gis mu féeteeg tali bi lépp dafa waroon a deñ, ndax lotissement bi aw xàll woo xam ne wu yaatu la waajaloon fii, nga xam ne ñeenti tali 4 fois 2 voies xajoon na fi, buuxante dootu am, xat-xat dootu am ci wàllu dem ak dikk, doomu aadama yi mën a dox, ñi nga xam ne ñoo fi am ay kër tamit mën fee dëkk di nokki ngelaw lu baax, wante tamit di am li nga xam ne mooy nooflaay ci wàllu yëngu-yëngu yi. Ñu gis ni nag jamono da doon dox, ginnaaw natt boobu am na ay kilifa yoo xam ni ñoom la ñu tànnoon dénkoon leen dëkk bi, ñu leen di wax ay chef de village. Chef de village yi nag jamono ñu fi nekkee mel na ne kat ab communauté rurale moo fi nekkoon, ñuy dox ba Touba tey doon commune. Wante chef de village yooyu ak délégué de quartier yi mel na ne kat plan ba nga xam ni moom la Serigne Cheikh Gaynde Fatma génne woon ci ndigalu Serigne Fallou Mbacké, amoon ay xàll yoo xam ne yu leer la, ay xàlli 30 mètres, 20 mètres, xàlli 60 mètres, am ay réserve, am yeneen yoo xam ni ay bërëb la yu ñu war a waajal ca kanam tuuti ngir ay dëkkuwaay. Ñoom kat dañoo tegg loolu di plan ba, topp li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg ak seen bakkan ba saax-saaxee suuf si di Touba. Li ngeen gis ci peggu tali bi, lu li ali ñëwut ak sëñ Modou Bousso Dieng Mbacké gi dafay war a jógee. Jamonoy sëñ Saliou Mbacké, plan d'urbanisme de Touba jogaloon nañu ni cantine bu féete kaw tali bi weesu borne kër sëñ Modou Bousso Dieng gi, rëddoon nañ ci rëdd bu xonk ni woon kat cantine bi dafay war a jógee. Ginnaaw nag sëñ Saliou Mbacké moo dogaloon loola ci plan d'urbanisme de Touba, jamonoy Seydou Sy Sall nekk ko ministre de l'urbanisme, mel na ni kat teggi nañu loolu nga xam ni mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Wante nag doomi sëriñ Touba doon sëriñ Touba, lu mu bëgg lu nekk day yàgg rek, wante day nekk, te lu mu wax lu nekk tamit Yàlla dogal na ko. Xañ na ay nit ñoo ci gaañoo wala ñu yàqule ci wala ñu indi ci yeneen nit jafe-jafe. Fii ñu nekk nag, tàmbale ko sëñ Modou Bousso Dieng ba jumaa ja, sëñ Saliou Mbacké joxoon na ndigal ni lépp loo xam ni féete na lii di tali bi kaw nañ ko toj, même bu demee sax ba kër Serigne Touba gi sës ci jumaa ji, am na loo xam ne ali ñëwut ak borne bi nañ ko dindi. Loolu doon na loo xam ni yéene ju sang ba amoon la. Tàmbale ko kër sëñ Modou Bousso Dieng Mbacké dem ba fële nga xam ni mooy diwaanu Ndaam, lu ali ñëwut muy lu àndut ak li nga xam ne mooy gendarmerie Touba bi, àndut ak sapeur pompier, àndut ak kër Serigne Touba gi ba kër sëñ Xaadim Mbacké conférencier féete tali bi kaw, dafa war a deñ, ndax ñeenti yoon xaj na fi diggante Touba ak Mbacké bu fekkee sàmmante woon nañu ak ndigal li nga xam ni sëñ bi joxe na ko. Ñu gis ni nag Touba dëkk la boo xam ni macha Allah dëkk gënu koo taaru, ndaxte nangoo nañu ci li nga xam ne mooy gës ak fekke ko muy jamono sëñ Saliou Mbacké ci 1996 sommet international de l'habitat, muy ndaje mi ñuy amal fële ci Istanbul jëm ci tànn dëkk yi gën a taaru ci wàllu dëkkuwaay, gën a féex ak afaali mbedd. Touba la ñu tànnoon. Cër booba Touba amoon nag mel na ni kat ay nit ñoo ngi koy bëgg a xañ. Est-ce que mën nañ ko koo xañ am déet? Mu mel ni nag lu sëñ Touba am ba pare mel na ni kat dindi ko wala toppale ko fa dana jafe lool. Ay loos ñoo ci xalaat dammoo.
Ay doomu aadama jëlee ci ngaañu ngaañu ak li nga xam ne mooy alkande, wante Sëñ Touba la mu am, am na ko ba pare. Sommet booba nag bañ fa teewee, jàpp nañu Touba ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi, ku ko ci gën a rafeti mbedd, gën koo afaale mbedd ca plan ba nga xam ni moom la Touba saxoon, gën ko rafet ay dëkkuwaay, gën ko murite li nga xam ne mooy doomu aadama ni ñuy jëflante amul ci àdduna bi. Ñu takkaloon ko médaille booba. Médaille booba nag bañ ci jógeeg léegi, mel ne kat ay nit ñàkk a xam kat mooy Serigne Touba ak dëkk bii di Touba ak li ko fi Yàlla may, ñoo ngi def seen kéem lay kàttan, topp seen bakkan ak lii di wàllu koppar di koom di dagg-daggee dëkk bi. Réserve de surtout fii mbedd yi yaatu yi nga xam ne moo taxoon ñi kañ Touba, mbedd yi leer yi, set yi, mel na ne kat Touba nga koy bëgg a ñàkk. Touba nag du ñàkk, du ñàkk am doomu aadama ya nga xam ni ñoo jaay suufu Touba, ñàkk ko méngaleeg bëgg-bëggu sëñ bi, ñoom ñooy ñàkk. Ña nga xam ne ñoo jël seen alal fekk li nga xam ne jaaduwul, ñu nangu dugal fa seen alal, ñu ñooy ñàkk. Wante nag lu ci mën di am, responsabilité nañu wax ñan la, muy waa commune bi, ndax commune mooy premier magistrat de la ville, premier police de la ville. Ñoom la ñu dénk dëkk bi ci wàllu zaahir, ñu war di ko saytu. Commune nag, ginnaaw ba nga xamee ni takkal nañu ndomba tànk kii di chef de village, lii di ab raaya, takkal délégué de quartier ab raaya, lu chef de village di def ak délégué de quartier, bëti commune Touba dafa war a xeppi bëtam teg ko ci. Bu jaadoo dee ñu teg ko ci yoon, bu fekkee aw na yoon ñu méngale ko ak li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëñ bi, yoonal ko. Wante nag commune Touba, ana agent voyer yi, ana ñi ñu dénk ñuy wër ci mbedd yi war a xool li nga xam ni jéggi na dayoo, ñu teg ko ci yoon? Ana chef de village yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ si doyloo, tànn leen ci biir ay 50,000 doomu aadama, tànn leen, takkal leen raaya boobu, neen teewal leen dëkk bi ci li nga xam ne mooy wàllu natt, wàllu dëkkuwaay ak wàllu sàmm li nga xam ne tamit mooy dëkkin bi? Ñooña bu ñu xamoon la leen sëriñ ba dénk, du ñu jël mukk lii di am koom ak àdduna jëndee ko li nga xam ne mooy taaru dëkk bi ak melokaanu dëkk bi. Lu ci mën di am nag, nañu wax dëgg rek, responsabilité waa commune bi am nañ ko ci, ndax ñoom la ñuy dénk dëkk bi ci wàllu zaahir. Chef de village, délégué de quartier yi sëriñ yi tànn dénk leen dëkk bi, ñu leen di saytul gox yeeg gox-goxaan yi, ñoom te am nañ ci responsabilité, ndax nit sañu te ñëw rek jël ñeenti bornu dëkk sans pour autant mu am ci ndigal. Ñen ñoo joxe ndigal ñu dog suuf si, méngale ko ak noo xam ne gënut? Mooy chef de village ak délégué de quartier. Lu ci mën di am nag, lii am fan yi doy na sëkk ab soññe. Képp ku ñàkk tënku ci ndigal, moo xam muy nga da nga yore alal wala nga yore doole àdduna, sukkandiku ci loolu fas yéene ñëw li sëñ bi bëgg ci dëkk bi di Touba, muy yoon yu leer, yoon yu xàll, wante dëkkuwaay bu murite méngoog grade ba nga xam ne takkaloon nañ ko Touba ca sommet Istanbul en 1996, da ngay sonn rek, bisa ngi ñëw da nga dandu. Loolu la ñu nemee ko fële ca daral ga, daral gi nekk fële ca mbaar ya. Gis nga foofa ñëw ba ci peggub tali, ci virage nga xam ne da ngaa war a toll ci bopp koñ, gis beneen bopp koñ ba oto bay ñëw, buntu kër yi nekk foofu ñu fàttal leen. Nit ki jël alalam jënd suuf jàkkaarloog tali bi, fas yéene am féex, nga ñëw ci buntu këram ñu fa daj ak daral. Xam nga ni loolu da ngaa def loo xam ne sa bakkan la, wante jaaduwul. Am na ñoo xam ne jënd nañu seeni kër, di kër yi murite, jàkkaarloog tali xàll yi mag, amoon li nga xam ne tamit mooy yéene suñu génnee rek yam ci xàll yi, am ngelaw lu féex. Ay nit ñëw samp fa ay atelier di dang-dangi guddeeg bëccëg, tell tell joo xam ne amul fu mu yem, amul fa ab, di leen déranger à tout moment. Te ñooñu kat bu ñuy jëlee seen kër di jël seen alal di ko fa def pour nekkoon ci jàmm ak salaam la. Ana nag yoon bu nit ñi ñàkkee jëfandikoo yoon sëñ Touba moom, incha Allah rabbi li mu bëgg dana am. Ku toogal Sëriñ Touba tamit di Sëriñ Touba, li mu bëgg ci dëkk bi di Touba mooy nekk. Sëñ Mountakha nag jël na dogal lépp loo xam ne doon na nësër bu sëñ Touba amoon ci dëkk bi, jaare ko ca waajuram yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci xilaafa gi ba ci magam ñu baax ñi. Moom kat nee na Touba incha allahu rabbi dana mel na nga xam ne noonu la ko magam yu baax yooyu ak kilifaam yooyu bëggee woon. Amoon na lii di déguerpissement muy fële ca gaar ba, jëlee nañ fa la fa doon taqal lépp. Jëm nañu nag ci déguerpissement boo xam ni mi ngi jëm ci marché Ocass bu Touba. Sëñ Fallu naam moo ñaan barke wàcc fa, wante lu barke wàcc wàcc tamit nañu xool li jaadu ak li gën ci dëkk bi ñu koy def, wante topp dërëm bi, topp lii di am kom ak fu sa bëgg bët xaj rek nga roof fa dara, boo ko ci liy def rub dëkk. Touba nag moo ñu war a gënal suñu ëtti néeg, moo ñu war a gënal suñu ruumi néeg, suñu ëtti kër. Ku ko jàppee noonu da nga xool fooy teg tànk Touba, xool fa ngay teg tànk fan la, la nga fay def lan la. Fii ak yëggoon nag ci Touba gënal la sa ruumu néeg, yow sax murit des na, sa taalibe des na, sa jëfee ndigal des na. Ndax suuf si kat ku xam màggaayam ak na mu toll ca borom muy Serigne Touba Xaadimu Mustafaa ak njabootam gi ak Yàlla sunu borom li mu fi dëxañ ci ngëneel, da nga fonk le Serigne Touba suuf si li mu fi bëgg nga def ko. Lii nag mooy diwaanu Xayra ak li ko wër ak mbaar ya.
Dañuy doxantu nemmeekuwaat yeneen gox yoo xam ni ñoo ngi ci biir Touba, te toogin bi ak atelier ak na fa nit ñi nekkee di yëngu ñàkk naa méngoog li nga xam ni mooy bëgg-bëggu sëriñ bi.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.